Jërëjëf ti mbokk yi seetaan déglu, mbégte ñu daal di dellusiwaat ak yéen ni nga ko baaxoo di defee saa su ne si seen chaîne YouTube Biorahma, muy chaîne woo xam ne dañuy waxtaanee lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllu bio, ñuy defar di distribuer ci réew mi ak bitim réew, ngir may mbokk yi ku ci nekk fa nekk saa boo koy teewoo nga daal di ko mën a am. Waaye muy chaîne woo xam ni daanaka dañuy gindante suñu biir, fàttalante ngir may mbokk yi seetaan déglu lépp looy jëfandikoo nga xam la ngay jëfandikoo lan la, ndax yenn saa yi nit dina jël dara yaakaar ne lu baax la, waaye am na ci leneen loo xam ni baax gi mu baax waaye yaramam ci boppam bokk. Loole la ñu fas yéene indi tey jëmee ko ci wàllu jaaro. Xam ngeen ne jaaro dafa am secret bu ca nekk, doon loo xam ni yàgg na fi ñu ko dee jëfandikoo, ndax nee naa la loo gis rek am na mbaax gu ca nekk. Mbaax googee nag dafay am yoon woo xam ni soo si jaaree mooy tax mbaax gi fekk si la ci wàll wi nga ci bëgg. Nee naa la lu baax lu ne am na ci ñoo xam ni seen tolluwaay ak seen manoore tax na yenn saay lii duñ ko soxla, ndax nañ leen bindee la. Ci wàllu zaahir nee naa la suñ borom daf ñu bind ci wàllu nattukaay ak mesure. Ci wàllu baatin tamit noonu la amee, ku ci nekk ak sa doxalinu bopp, ku ci nekk ak sa yëfinu bopp, ku ci nekk ak sa mbiru bopp, ku ci nekk ak say manoore bopp, say capacité. Waaye loolu yëpp dafay am une orientation boo xam ni dafay doon ñaar, mu doon orientation entre le monde réel ak le monde spirituel. Yooye nag yenn saa yi nit dina dugg ci benn ruq bu lëndëm ba jàpp ne fi mu nekk mun na caa bañ a génn, mu sol dal dem seeti koo xam ni am na yaakaar ci moom, kookee jëfandikoo xam-xam ga mu xam, moo xam mu bindal ko, moo xam mu jox ko, mu daal di jëfandikoo, wala mu yëkkati jaaru bii jox ko ne ko takkal, yëf yi dina baax. Ndekete ka mu ko jox étoile am ci boppam méngoowul ak lii. Kon loolee ci dégg-dégg kon dañuy jàpp ne du ñëpp ñoo war a takk lu ni mel. Jaaro kon dina baax ci kii, kii takk ko def ci ay affaire mu am lu mu ko jariñ, kii takk ko mu koy gën di indil jafe-jafe. Mu gis ne bi mu commencé takk lii daal la nemmeeku moom ay yëfam di yàqu, la nemmeeku amatul jàmm, la nemmeeku commencé am jafe-jafe. Moo tax yenn saa yi nit dina nekk ci benn situation bu stable, jël takk mu commencé indi ay jafe-jafe, ay alalam di yàqu, otom di yàqu, mu am ay jafe-jafe ba moom ci boppam xam na ne am na lenn lu rax ci moom, ndax dañ ko jox loo xam ni moom méngoowul ak yëfam. Kon étoile dafay def benn orientation. Étoile dafay jox nit ki ne ko sa yoon a ngi, yoon bi lii moo fi ne, boo defee lii mooy doon sa lumière ba kenn du la dogale ci yoon wi, ba luy ñëw lu ne suñu borom dina la dimbali nga séen ko ba muytu. Waaye yenn saa yi nit dina takk jaaro, jaaro bi indi la jafe-jafe. Kon jaaro du ñëpp ñoo ko war a takk. Day mel ni ci misaal ab pitax buy naaw, nga jàpp ko bëgg ñu xàmmee ko, nga takkal ko jaaro. Pour yow jàpp nga ne yaa ngi ko defal pour xàmmee ko mu bañ a rax ak yeneen yi, ba boo ko gisee nga ne bii sa yëfa, loolee moo tax nga takkal ko jaaro. Jaaro bi nga takkal ko ci tànk bi tax na naaw bi mu doon waroon a naaw, bu doon naaw ci diis day diis ba du ko mënati, ndax day diis, ndax am na lu rax ci moom te bokk ci. Su boobaa nag buy naaw day naaw siis, te bu naanee siis mën naa naaw fu muy wàccee oto mën na koo fël wala ñu jàpp ko. Kon nga gis ne yéene gi nga ci amoon mooy xàmmee ko, mais xàmmee boobu yow pour yow arrangé na la en tant que nit, mais moom mala gi loolu arrangé wul ko, ndax mbiram méngoowul la ak loolu. Noonu la amee ci ay nit. Moo tax yenn saa yi ci télé di nga gis nit ku takk 5 jaaro, moom ci boppam sax du comprendre. Ñu ne ko bii pour ubbeeku la, bii pour wàllu protection la, bii pour xaalis la, bii pour lii la, bii pour lii la, bii pour lii la. Daf koy takk parce que niveau bi mu toll la, tolluwaay bi ak ki ko ko jox. Et puis day jàpp ne lu war a mën a nekk la, te war naa mën a nekk nag ci su fekkee ne yow méngoog naag ak sa yëf, nga daal di ko takk, nga commencé am jafe-jafe.
Nga xool nit ki ci turam, xool étoile, xool turam, gis nga ki mu lii li mu takk ni moom wéngool day arrivé. Souvent nga toog télé di seetaan nit takk jaaro, nga xool ni kii li mu takk baaxul ci moom te xamu ko. Li mu takk mën na ko indil jafe-jafe, lu bon luy ñëw lu ne mën na këf ci moom. Mooy misaal bi mu la jox ci pitax bi rek. Nee naa la sànq boromam dafa am ay pitax yu bari yu nekk ci koñ bi, mu bëgg xàmmee yëfam, moo tax mu dem jël benn jaaro takkal ko ci tànk bi. Fu mu naawee rek ñu ne kii diw borom bosu Ablaye la, Ablaye moom moom pitax bi. Pourtant Ablaye li mu si jublu mooy xàmmee ko, pourtant moo ngi koy lor. Moo tax bu pitax yi naawee, moom bu àggee ba autoroute bi rek day diis, dootul mënati ndax am na lu ko rax. Su boobaa bu daanoo oto mën na ko fël. Léegi nag bu ñuy ñibbisi si ngoon, ñu gis ne bu Ablaye ñibbisiwul, ñu ne lan, ñu ne oto bee ko fël, liñ ko takkal la. Kon nga gis ne nit a ngi takk dara baaxul ci moom. Jaaro nag pour nga takk ko foog nit ki mën a détecter étoile. Jaaro pour nga takk ko foog nit ki mën a def détecter sa étoile ba génne ko teg. Étoile nag beneen dimension la, mën nga jàng ba doyal te doo ko mën, mën nga am xam-xam te doo ko mën. Loolu beneen dimension xam-xam la. Moo tax xam-xam dafa xaw a yéeme, du lu ndaw, ndax ay étape la. Da ngay jóge fii dal fii, jóge fii dal fii, jóge fii dal fii. Mooy tax bu yooyu yëpp dajaloo njuumte gi du bari. Te loo ca yëkkati jox nit da nga koy teg fu wóor, te loo ne nit sangul fu leer nga ko teg, loo ko ne diwal fu leer nga ko teg. Kon jaaro yow waroo ko takk ndax sa étoile bugg ko, yow war nga ko takk. Waaye nag jaaro si boppam dafa bëri ay couleur, ndax nit ku ne da nga am sa couleur bopp. Kon nga gis ne suñu borom lennam du hasard. Moo tax couleur bi couleur bu verte la. Gis ngeen yenn saa yi nit nga xool ko turam, gis ne mu takk cinq jaaro yoo xam ne bii day rouge, bii day bleu, bii day noir, moom comprendreul. Te saa su ne moo ngi xëy, mën na bañ a ñibbisiwaat ci këram. Su jaaree ci zone boo xam ni lu bon a fa dëdd la tëdd, pour mu fël otoom day yomb, parce que su boobaa da lay conditionné. Moo tax gis nga souvent ni dina takk jaaro bu rouge, jaaro bu bleu, dajale jaaro yëpp ci kanam ci yaramam te xamul lu muy doon. Kon jaaro du ñëpp ko takk. Benn jaaro dafa am couleur, ku nekk dafa am couleur. Jaaro tamit du loxo bu nekk nga koy takkee, loxo bu ne dafa am une orientation. Nit bu takkee jaaro ci baaraam bu ndaw bi, man mën naa ko détecter, xam naa kii lu mu ci jublu. Bu ko takkee ci jaaro bu mag bi, damay xam lu mu ci jublu. Su amee benn signe bu ci am, damay xam lu mu ci jublu. Moo tax souvent nit dina nekk ci télé sax, ñu jox la jaaro nga takk te xamoo li nga takk lan la. Pour ñu joxoñ la ci dara day yomb parce que yaa ko takk. Te ku nekk ci yeneen réew xam loolu, danaan la kii kat du nit ku baax, ndax li mu takk moo ko firndeel. Te bu ñu demee ba ci yoon ba day am dëgg ci yow, te pourtant nit ku baax nga, la nga takk moo firndeel ne ñu am déviation. Kon jaaro ku ne waru ko takk, ku nekk da nga am sa couleur. Ñaar, loxo bu boo takk jaaro am na lu muy wane, te tamit ci loxo gauche wala droite bu ci nekk dafa am lu muy firndeel. Ki takk loxo droite, kooku dafa am lu mu ci bëgg, mooy gannaaw ba ñu xoolee ñu ne ko kat lii la ci jublu, ouverture, kooku loxo bi fii la, droite lay takk, ak ci ban loxo la koy takk. Ñaareel bi gauche bi, loolu gauche lépp lu bon luy ñëw lu ne foofu lay jaar, moo tax ñu la takkal la ko foofu. Te jaaro nit ñi daawuñu ko jaay, dañu lay xool gis sa étoile, gis ne war nga ko soxla parce que yaa ngi dugg ci zone bu doy waar, foog nga am lu lay baare. Loolee ay dimension la yoo xam ni day baax ñu ko day waxtaanee, ndax yenn saa yi nit dina jël jaaro def la ci jox la ko, di la manipuler, di la laaj, di la lekk ba nga jeex, ndax moom moo ko def ci biir. Day dal yenn saa yi boroom xam-xam jox la jaaro nga takk, mu lay ŋacc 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 ba bu doo deseti dara. Loolu ay mbir la. Kon mbokk yi, nañ ko kal foofu, dinañ àggalewaat waxtaan wi. Abonné leen suñu chaîne YouTube Biorahma.